Bismillah. Te du yéen a ngi tànkam lu corona bi la, ah, mi ngi continuer rey sénégalais de mar day taali. Ubbil Source A nañu doomu jàngoro ji daal, en tout cas ma nga continuer kon di lambar lambari ci biir dëkk bi ba léegi ne la day juróom-ñetti doomu aadama ñoo dee démb. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ah, maa la ko wax. Te 53 day ña nga sowee taas diggante dund ak dee. Le Soleil yéene kaay ne xeexum corona jooje Macky Sall day, waaw, dama ne la tey lay ñax kon ca biir palais bale. Ah, Tribune yéene kaay ne dëgg la, Macky Sall dama ne la tey lañ koy ñax pikiir moom président. Ca jamono jooje Tribune yéene kaay yamu ca, ndaxte nee na coow li nga xam ne moo ko booleeg massage bi la Adji Sarr, Assemblée nationale day suba lay lalli malaanu kiiraangeewu Ousmane Sonko, jébbal ko àtte ba. Le Quotidien yéene kaay ne dëgg la, Sonko day suba lañ koy sibi, waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak moom day, waaw, nee nañu talaata ji di ñëw danañu amal ab doxu ñaxtu laa la wax. Waaye kilifa yi day seen marche démb ba, waaw, dama ne la dañ leen koo tere, xamal leen ne fii ba 20 fan day ci weeru mars, waaw, benn manifestation du fi am nag laa la wax. Abdou Samba Diakhane ci yéene kaay ma jambal jàngi nee na danañu amal kon suñu manifestation boobee neex naxari, waaw, ngir ñu génnee Abbas Sall ak Birame Souleye Diop ci biir kaso bi laa la wax. Abdou Samba Diakhane yamu ca, ndaxte waaye Pastef ji ne ñoom nee nañu dañuy tere ay ndaje rassemblement, waaye tournée économique yi nga xam ne Macky Sall defoon na ko fi, loolee lan la tudd? Inauguration bi nga xam ne kon ñu ngi koy inauguré pont yi ci Ndakaaru Ndiaye jël Diop, ndaje yooyee nan la tudd? Ba ci barki Dembo Ndiaye laa la wax, campagne vaccination bi nga xam ne ñi ngi ko doon def ci ministère de la santé, waa loolee nan la tudd? Kon ñun kenn mënuñoo tere suñu manifestation bi laa la wax. Abdou Samba Diakhane ci Source A, waaw, ne dañuy résister. Macky Sall daal tànk mi ngi yoree nii réew mi la, dañuy bañ ba tëdd ci suuf laa la wax, résistance day am barki yonent bi ñëf. Critique yéene kaay ne ajjumay suba gi la day ci Ndakaaru Njaay jël Jóob, waaw, li muy xeeñ neexul de, déedéet. Tey suñu député yi la ñoom dee daa mel ni dañuy gor banqaas bi nga xam ne kon maanaam ci la ñu toog. Dëgg la. Le Témoin yéene kaay ne coowal Ousmane Sonko day, waaw, njàqare diis daal dinay dugg de ci suñu ville bi. Dama ne la am na ci ay sénégalais yoo xam ne fi mu nekk ni lée ëllëgu lëndëm la ñu gisal suñu réew mi laa la wax. Ñoom Clédor Sène, Assane Diouf, Guy Marius Sagna, waaw, delluwaat nañ kon ca police ba day retour de parquet. Sud Quotidien ne teg loxo bi nga xam ne kon maanaam ñi ngi ko teg loxo nag ñooñu Ousmane Sonko yi lée ay militant ak ay soppeem, waaw, Sonko day ci ay tànku Khalifa Sall, loolu rek lay saf de. Yacine Fall, économiste la, ci 24 heures ne du fi amee. Ousmane Sonko duñ ko bàyyi muy daanu laa la wax, dana taxaw ne jëkk. Yacine Fall ne dama ne ci contexte bii laa lay wax nii lañ bëgg a jëlee sénégalais en otage, ndar képp leen ngir éliminer en mode fast track la benn adversaire politique boo xam ne daf leen a gêné lool. Te waajoojee di Ousmane Sonko jàppuñu ko ci wàllum njuuj njaaj, jàppuñu ko ci wàllum sàcc xaalisu askan wi lee comme ñoom ñii naan yaay booy ay technocrate lañ nit ñu ko tàmbalee te nekk ci nguur gi. Yacine Fall ne moo tax nag ñu criminaliser viol bi la lal ko ci wàllum manipulation tappale ci ab xale bu jigéen boo xam ne yow yorul dërëm, dundam gi toogul. Moo tax it ma ngay wax di weddi boppam rek moom xale bu jigéen, comme ni ko seedey waxee. Yacine Fall ne Ousmane Sonko mi la victime la, complot la, te ca kaw nguur ga nag lañ ko defee. Waaye Sonko restera debout ngir xeex ak benn nguur goo xam ne ay dictateur lañ. Direct News ne waaye ki nga xam ne nag moom Sweet Beauté googee, waaw, boo sàgganee moo nar a sànq Ousmane Sonko de mar di Italie, parce que Ndeye Khady Ndiaye day wax rek ak a weddi boppam, parce que amul benn employé boo xam ne déclaré nañ ko, du benn texte rek laa la wax. Et puis Ndeye Khady Ndiaye moomee, waaw, nan la mën a jokkoog ay alaxam ñu koy proposé 15 40 millions ngir mu wax waxe, te téléphone am ba ca jamono joojee ma nga woon gendarmerie. Yéeni kaay Pape Jogay Fay bi ne gis nga Ndeye Khady Ndiaye mi lee bu noppiwul, ah, mooy mujj dugal Ousmane Sonko di. Source aané suba day juróomi doomu aadama ñoo war a wax ci Assemblée nationale bële: Pape Birame Touré, Bounama Sall, Aïda Mbodj mi nga xam ne moom mooy avocat yu Ousmane Sonko bu geddul kay, waaw, ak ministre maître Malick Sall ak ñaar ñu nekk ci opposition bi, Cheikh Mbacké Bara Dolly bu PDS, waaw, nee na ñun de suñu njàqare diis mooy li waa nguur gi am majorité mécanique. Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly boo ko gis-gis ci yéene kaay Daouda Thiam bi, waaw, ne ko tekki leen seen ndomba tànk. Groupe parlementaire u PDS bu tekkee seen ndomba tànk ci commission ad hoc googe dana tax ñu mën a attaquer kon procédure bi lé ci wàllum justice. Les Échos yéene kaay ne boo leen bëggee dégg dëgg, Ousmane Sonko daal nag bu jëm seeraas la. Moo taxit Cheikh Bara Dolly day bu PDS ak Ablaye Matar Diop, waaw, seen réunion conférence des présidents ba day laale nañ fa de, xuloo nañ fa de, parce que grand serigne de Dakar la muy naqarlu ci yenn ci ay député daal mooy ñuy génn di wax ak journaliste yi ci liggéeyu commission, te loolee texte yi da koy tere. Cheikh Mbacké Dolly day bu PDS, waaw, ne ko yow nan la ab nit mën a ndekkee ak Senghor, añ ak Abdou Diouf, reerandoog Ablaye Wade, bëgg ci guteewu Macky Sall bi rek tax daal ngay taxaw ak liggéey liggéeyaayu suqu, bëgg fee nekk dunguru ndax bëgg ngaa ñam rek ci guteewu Macky Sall bële, te yow nga ndekkoo ndoog Senghor, aña ndoog Abdou Diouf, reerandoog Ablaye Wade. Waaye adada yéene kaayu Cheikh Omar Ndaw bi ne en tout cas Ousmane Sonko day, waaw, démb def na daal ay doxantu ci mbedd yi ci biir quartier mboobee. Ah waaw, dama ne la fépp fu Ousmane Sonko Taar askan wi ci boppam wan nañ ko carrément ne ko dañ laa bëgg, ñi ngeeg yow, affaire bi yow la, kenn du ko dindi. Enquête yéene kaay day ne wàllum justice bi la, waaw, ma ngay natu nag ak lii di jax-jaxi, waaye état de droit bi la daa nekk ci crise, waaw wala déet. Laas ne lallu malaanu kiiraange Ousmane Sonko day, waaw, lii xeeñ ni la suba ci àjjuma ji neexul de, déedéet, parce que waa France dégage ak waa Pastef, waaw, nee nañ dañoo fas yéene dox wutali kon pale ba laa la wax maar di taali. Source aané waaye ñooñee nga xam ne nee nañ dañoo nar a taal réew mi day, Antoine Diome a ngi leen di waajal de, maar di taali. Waaw, nguur gi ci boppam kay fi mu nekk nii dafa taxaw dëkkal Antoine Diome, ministre intérieur ak ñamu àndal. Waaw, dama ne la teg loxoy nar nañoo bari de suba lool. Mamadou Diop Decroix day ci 24 heures nee na ci réew boo xam ne kon am na démocratie, heure bii, waaw, procureur de la République waroon na koo fekk ci télévision yi muy expliquer ak a wax. Évidence yéene kaay ne Pape Samba Sène journaliste day ba mu demee jaale ji Mansour Niass, waaw, ci teg loxo bi nga xam ne ñu ngi koy teg loxo waa kër Ousmane Sonko yooyee, woo na président Macky Sall day ci dal rek ci dal. Critique yéene kaay ne coowal Ousmane Sonko ak Adji Sarr ba day, waaw, am na ay kilifa diine yoo xam ne jug nañu taxaw ngir jàmm mën a dellu si ci réew mi laa la wax, dox médiation, waaw, muy Mame Matar Gueye, Jamra, Abbé Jacques Seck, Imam Youssoufa Sarr, Oustaz Cheikh Diop. Looloy dëgg de. Ca jamono jooje Les Échos yéene kaay nee na Abdoulaye Wade day 2 atu Yàlla ginnaaw ba mu ko nekkee ci Sénégal gi lée, jël na jet privé bu ko benn xaritam abal émir ba. Waaw, àllarba ji ñu génn day la Abdoulaye Wade dellu France. Laas ne hôtel Lagon 2 day, waaw, mais xoolal mi ñii nga xam ne dañ doon tappale ne ay doomu Macky Sall lañ ak Idrissa Seck nekkoon fa di noos. Eh waay Samba, Les Échos yéene kaay ne man kay maa lay expliquer mbir mi te ay xale lañ de, ne ay doomu Macky Sall lañ ak Idrissa Seck. Si privé ba 300 mètres carrés, am jardin, am piscine privée, ñuy ndaataa talax facture ba nekk 1 512 000. Yéene kaay gi ne mais xam nga lan moo ci doy waar? Waa pale ñoo ko mujjee fay de, mar di tali wéy, ci ndigalu Ibrahima Sall di doomu président Macky Sall ci boppam moo joxe ndigal pale ba mujj fay facture xale yii doon tappale ne ay doomu Macky lañ ak ay doomu Idrissa Seck. Eh way Samba, lii dee nag mooy buur buur la, doomu buur buur la. Fay nañ facture ba ak luñ ko fay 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 moom facture ba. Waaw, bu ñu fàttee fay suñu xaalisu pétrole bi rek, parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.